Ramadan a ngi gan teer si na, nañ leen ko teral.
Nañ leen ko teral.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, yal na Yàlla nangu koor gi, defal leen tawfiq ak barke seen waxtu yépp. Borom bi tabaraka wa taala def ngeen def ko ci la gën ci lam gën a bëgg moom borom bi tabaraka wa taala. Ñoo ngi rek ci histoire yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam, tolloon fi nga xam ne nag buur bi génnee na ko ca kaso ba pour nag war koo fal nag postu ginnaaw bi mu firee gént ga. Léegi nag yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam nag di laaj moom ban poste moo ko gënal. Qaala ij'alni ala xazaa'ini al ard inni xafidun alim. Moom lim laaj mooy lan? Fi dund bi jaar nañ ko fa jox moom mu téye ko, nga xam ne wàllu mbay meeg wàllu jënd ak jaay meeg yépp ci loxoom la nekk. Yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wasalaam lim soxla woon mooy mu mën a organiser 7 at yii naat ba nit ñi man cee sàmm liñ am, ba 7 at yay bekkoor duñ ca sonn. Ñu daat koy fal, mu daat koy organiser bu yéeme, doxal ko ca nam gën a rafete, doxal ko ca nam gën a rafete. Loolu dees na ci jànge dara. Mooy boroom xam-xami lislaam yi ñu bari nag dañuy jàpp ne fañ ma ne rek mooy ca xutba ya, ca minbar ba, ca dars ya. Fekk déedéet, déedéet. Lépp lu ñuy dirise nag ci mbirum àdduna, ñoom ñoo ko war a dàq ku ne, parce que yooyu noonu dafay laaj ay xalaat yu kawe, waaye day laaj it nit ki am xikma, waaye nit ki doon it koo xam ne ku xam fi intérêt nit ñi nekk la. Te loola yooyu yépp ma nga ëppee ca borom xam-xam ya. Kon loola bis buñ demoon it nag ba ñay yore nguur doon ñoo xam ne Yàlla da leen a defal tawfiq ba ñuy jege seeni borom xam-xam, boobaa bari na ca poste yoo xam ne ñoom borom xam-xam yooyu lañ koy dénk ñu doxal ca. Boobaa dénk gañ leen ko dénk, loola mën naa doon lu baax a baax a baax ca réew ma, loo xam ne lu koy sowe la, loo xam ne lu leen di indil ay rendement yu rëy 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 la. Loolu gisees nañ léeg-léeg ay réew yoo xam ne ñu ngi koy def, fekk borom xam-xam bu mag ñu fal ko ci poste yu mag yoo xam ne lam leen di indil ci njariñ day Yàlla rek ko xam. Waaye fii ña ngay xoolee borom xam-xam ne ñoom daal dañ leen a war a soril dundi gi, lépp luy dox ci société bi ñoom dañ ko war a sori. Booba nag la muy jur rek mooy ñoom it ñuy gën di daw rek di gën a sori seen njariñ. Kon yonent Yàlla Yusuf yoroon na poste boobu nga xam ne moom moo di yore lépp lu aju ci jënd meeg jaay meeg wàllu mbay meeg lépp daal, nga xam ne kuy jënd si ci moom ngay jënde. Ij'alni ala xazaa'inil ard. Ba mu ko sàkkoo dafa wax ne li tax mu sàkk ko ñaari mbir la. Inni xafizun alim, moom ku sàmm la, ku xam la. Ñaar yooyu képp kuy sàkku poste war nga koo présenté. Moo di ne xam nga bu baax lii ñu lay jox, man koo doxal ba pare it ku aaru nga sàmm, mooy doo doon kuy wor, doo doon koo xam ne da ngay jël alal réew mi Mbaa nga cay soppaxndiku ci neen, waaye lépp da nga koy def fa nga ko war a def, mooy da ngay doon ku wóor. Moo tax yonent Yàlla Muusa moom it soxna sa ba muy présenté baayam pour mu jël ko, dana ko: "Inna xayra man istajarta al qawiyu al amin." Kon al amin googu da ci am solo, mooy jikko la buy nekk ci nit ki, mooy poste biñ ko dénk da koy doxal te du ca yàq, da cay maandu. Alal ja du doon alal joo xam ne da koy jël moom daati koy aaki moom. Boo gisee tey li ñu gën a mën a lor mooy ku ñu fal rek, amaana nga daal di xalaat ne yow kat yaa falu, yaag sa famille wala yaag ñi nga àndal sa parti, nga daal di tàmbali di pasar pasaree lañ la dénk, di fop mbir ya di jox sa bopp, di jox say mbokk, di jox sa waa parti. Mbir ma daal di féete boor, la waroon a dem ci askan wa duutu àgg ci askan wa. Lay yàqu mbir mooy ku ñu fal, moo xam poste bu ñu la mën a fal, directeur nga, ministre nga, leneen lu ñu la fal, au lieu que ngay xool yow nooy def yow ba liggéeyal nit ñi ci nam gën a mate, nga daal di xool yow sa intérêt bopp, nooy def ba am sa kër fii ak fee ak fee ak fee, nooy def yow ba sa situation alal daal di bokk ci situation yi gën a am solo, nooy def ba projet yi di ñëw yow am loo ci am, loo xam ne yow dañ la koy signeel fee, boo paree nga jël ko yaay moom, kenn du gis, bu doon dañuy audit doo ci feeñ. Nooy def yow daal ba régler sa compte, nooy def ba régler sa compte. Loolu nag, régler compte yooyu noonu nga xam ne yow da ngay fexe yow ba jariñoo ci, mooy tax nag société bi ñoom di lor, parce que nit ki bu fekkee ne lim yor sàmm ko, du ca doxeek maandu. Kon loolu mooy li ci ëpp solo ci ni ñuy yore nguur, mooy maandu, wóor, xam-xam. Kon loolu moom lañ war a jiital ci lépp. Nit ki buñ ko jox dara ne ko yor ko te fekk xamul loolu, mënu ko yor, dañ ko cay nax. Waaye même bu dee da ko xam ba pare, na fekk yaru na nag ci jikko ya. Kon ñaari parti la: parti xam bi ak parti jikko bi. Bu jikko bi dong mu ñëwee te xam gi ñëwul, du dox. Waaye bu xam gi ñëwee it te jikko bi ñëwul, du dox. Kon ñaar yépp ay ñëw. Ñun nag fii li ñuy tromper toujours mooy ñun xam gi xañ na danañ ko ittewoo, ne bala ñoo fal nit fekk jàng na, xam na nangam nangam, wax seen wax. Waaye jikko bi moom lañ dul ittewoo moom. Maanaam nit kooku jàng, amaana wàllu économie la jàng, amaana nangam wala nangam, bañ fal ko ca, waaye fekk ay jikko moom zéro zéro. Lépp yi jikko yi bañ, jikko yu baax di bañ, da koy def. Nit la koo xam ne intérêt am da koy gënal intérêt ñi ñam yi war a liggéeyal. Loolu nag musiba mu rëy rëy la moo xam ne moo ñuy gaañ. Kon noonu la Borom bi tabaaraka wa taala daal di dëgërale Yuusuf ci kaw suuf ngir nag fay ko, defal ko tawfiq. Kon nattu ya daa mel ne nag léegi jeex na. Dëgg la sax des na tuuti ndax gisee gut ak baayam, waaye dana ami ci kanam. Waaye ci wàllu nattu yu metti, ay dugg kaso, ay jigéen ñu koy sàkku, ay tumrankeeg yooyu yëpp, léegi moom jeex na, parce que léegi fii mu nekk fii ministre la fi, maanaam daanaka garaatu buur la yor, amaana sax ay gardien ñi ngi koy topp. Léegi mi ngi dund vie bu kawe kawe kawe, ak ñàkk ak yooyu yëpp dara amu ci, am fi wàccuwaay lool. Léegi nag la doon daw nag histoire ba nag, résultat bi tàmbalee war a feeñ, muy mbokkam ya lañ defoon. Xam nga ñoom tuddatuñ leen woon ci histoire bi, mooy sànq nañ ko ca teen ba dem nañ. Résultat ba nag daa war a feeñ, mooy seen jëf yi ñu defoon fan la mujj. Ñoom mbokk ya, seen jëf yi ñu defoon fan la mujj. Bu ko defee Borom tabaaraka wa taala tàmbalee ak ñun ci leeral ñu nag histoire yooye fan la mujj. Yooyu yëpp incha Allah ñu ànd ko ak saar wi ba ba muy jeex. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ramadan a ngi gan teer si na, nañ leen ko teral.
Nañ leen.